Mooy bi ñu def man Pape Coppet, Dame Sène.
Bokkul ak bii si.
Waaw, man Pape Coppet la, Dame Sène, Mbaye Si Ndiaye, Salam Diallo.
Bokkul ak ëttu géwël yi.
Bu dee Ngone Ndiaye géwël, Ndeye Astafal, ñun ñoo def morceau boobu ak Dame Sène. Bokkul ak morceau bii ñu defaat. Boobu dañ ko def ak dañoo ko war a def ndax feebar bi.
Ak les moyens du bord quoi, mooy li ngeen am.
Mbaye Si Ndiaye moo joxe studio. Moo studio la ñu enregistré.
Ngeen indi seeni baat.
Moo defar vidéo Artistes yi ñëw, Dame Sène sax nekku fi woon, mi ngi woon Thiès.
bi.
Dañ ko envoyé morceau bi, mu def partition envoyé woon, parce que moment boobu amul, ubbi wuñu woon, nit ñi amuñu woon accès di dem de entre Thiès Dakar. Bi vidéo bi dañ ko dafa defaat ay image am tamit envoyé ñu ko pour ñu monter. Boobu am na ñu wax sax lu tax demu leen ministère de la santé wala ministère de la culture pour ñu suspensionner leen, parce que ñoom ñooy.
Pour ñu.
Pour ñu jox ñu ay suspension, parce que ñoom ñooy jox nit ñi moyen yi ñuy defee seen Non, damaa juum, loolu mooy suspension, non, loolu la.
Pour ñu subventionné leen. Yàlla baax na.
Ah, du loolu.
Waxtaani jàpp leen ni rek waxtaani géwël la rek.
Waxtaanu ngéwël la de.
Waxtaanu géwël la rek.
Subvention.
Waaw.
Damaa juum de.
Waaw.
Maa ko def de.
Subvention.
Maa warul wax sax géwël.
Waaw, soo nekk ci loolu.
Lu tax demu leen ci ministère bi pour mu jox leen xaalis?
Waaw kay, mu gën a yomb.
Am na ñoo xam ne seeni morceau ministre bi moo koy financé. Est-ce que yaa ngi dégg?
Ah d'accord, kon am na ci ñu waykat yoo xam ne morceau yi ministre bee koy financé.
Comme nii nga ko déggee, noonu laa ko déggee. Mais ñun suñu morceau, Mbaye Sy moo joxe studio, moo financé vidéo bi pour ñu def ko.
Ngeen def ko.
Mais combat bi lan la woon?
Très bien. Comme bi ñu defee loolu, ñu bari maa ngi lay wax, waxoon nañu waroon nañ dem ci ministère yi pour ñu jox xaalis, war ñu dem ministère de la santé wala dara. Mais duñ ko def parce que boobu ñun dañoo bokk ci réew mi. Te réew mi pour mu dox, il faut ku nekk jàpp ni yow yaay président bi pour doxal ko. Man loolu laa jàpp. Léegi bi ñu defee loolu nag, dem ba ñu dem weer, xam nga ni artiste yow xam nga ni muy dundee.
Dëgg la.
Mooy am tey lekk ko tey. Te jàpp na ni suba mën na koo amaat. Artiste bu toog benn weer, ñaari weer, ñetti weer.
Bay dugg ci ñeenteelu weer.
Dafa metti. Mais li muy metti metti dog fekkee moo waral jàmbat. Ñi ko fekkewul yëguñu ko, jàmbatuñ ko.
Dëgg la.
D'accord, mais nag bu ñu demee ba ubbi bunt yi, yombal dem ak dikk bi, ubbi casino, ubbi restaurant, ubbi salle entraînement yi, ñun tamit dañoo jàpp ni war nañ ñoo mën a utal pexe pour ñu liggéey. Ñun gis nga ci xeex bi, déggoo may leen ñu, déggoo dimbali ñu, déggoo leen dara, bàyyi leen ñu ñu liggéey.